Nga génne ko.
Ñu ne ndax muurum koor.
Ñu ni waaw, muurum koor.
Ku amul pexeem.
Ku amul pexeem.
Ñu ne koo xam ne kii wéy na te mënuloo dara, wàcc na la.
Mais koo xam ne kii nag muurum koor bés bi wéy na te it mënoo dara, amoo pexe moo ko defe, kon génn ko wàcc na la.
Waaye la tasqutu bi mudiyi zamaniha an il muusir, koo xam ne ki man nga su waxtu wa passé da nga koy génne rek.
Ah, koo xam ne kii nag mën nga nag soo am passé it da nga koy génne.
Ndax muurum koor yi dañ koy aj diggante asamaan ak suuf.
Ndax nee koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf.
Dara du ko fa jële.
Dara du ko fa jële.
Loolu nga génne sa muurum koor.
Lu nga génne sa muurum koor.
Yal nañ ci Yàlla dimbale.
Yàlla na ci Yàlla boole dimbali.
Mu ne.
Mais mu ni.
Koo xam ne kii amul kattan.
Koo xam ne kii nag amul kattan.
Yoon may na ko mu leb ndegam yaakaar na fay.
Yoon may na ko mu leb lu mu génnee muurum koor ndegam yaakaar na lu mu ko fayee.
Wala mu ka koy lebal mbiram.
Wala boog mu xamal ka koy lebal mbiram ci na mu koy mën a fayee.
Ñu ne aji tukki nag.
Ñu ni waaw, ku tukki nag.
Mu ne waa këram mën nañ ko ko génneel ci dénkaane wala ñu baaxoo woon ko ko dik ko defal.
Ñu ni aji tukki nag moom waa këram mën ko ko génneel ci këram ci mu baaxoo woon ñu di ko ko génneel. Wala mu dénkaane su ma tukkee kat na nga ma génneel muuru koor.
Moom it mën na leen ko génneel fa mu nekk.
Mais aji tukki ji it mën na génneel waa këram muurul koor fa mu ne ca tukki ba.
Waaye ci kër gi suñ ko génneel.
Waaye nag ci kër gi suñ ko dee génneel.
Dañuy xam fa mu nekk la mu fay dunde.
Dañuy xam ne aji tukki ji fa mu nekk la mu koy dunde.
Suñ ko xamul.
Suñ ko xamul.
Ñu nattale fii li ñuy dunde te loola gën ko kawe.
Ñu nettale fii li ñuy dunde te loola gën ko kawe nag.
Su loolu mënulee am nag.
Loolu mënul am.
Génneel ko boppam.
Ne kon mu génneel ko boppam.
Mooy la war.
Ca tukki ba mooy la war, mooy la war.
Néewoon naa leen ci njëlbéen El Hadji Abdou Aziz.